Incha Allah, ñu jëm nag ci ñaari bés yu am importance di mas muy combat ki nga xamante ne ni mooy Siteu ak Balla Gaye, Liss Ndiago ak Ada Fass. Xam nga loolu moom mënuñu cee ñàkk bañ a wax, parce que yow làmb moom yow rek lañ ci wóolu. Lan nga gis ci combat Liss Ndiago ak Ada Fass?
Waa, Liss Ndiago ak Ada Fass, maanaam ñoom ñëpp ay doomu Sénégal lañu. Xëy na Ndiago ba ak olof ba la ñuy wax, Ndiago ba ak lébu ba la ñuy wax. Xam nga tey Ndiago bi moom, man dama am ay turandoo Ndiago, moo tax dama bëgg Liss Ndiago vraiment. Ada Fass bañuma ko, mais dama bëgg Liss Ndiago vraiment, ndax am naa Selbe, ñaari Selbe, am naa Selbe Biayi, am naa Selbe Gomis. Selbe Gomis moo am 12 ans bay dugg ci 13 ans. Def na, waaw, def na Selbe Biayi moo nekk ci kër gi. Boo génnee kër gi may jàkkaarloo. Kon maanaam di wax combat bu neex la rek vraiment, que le meilleur gagne. Ñaar yooyu loolu laa ci mën a wax. Waaw, parce que keroog Ada Fass gis naa mu ñam Liss ñam yu neex. Ada Fass pànk la de, bu deen jigéen ñu ne pànk la. Face to face moom Ada Fass def na ko ci lu tar. Liss fi mu téyee noonu rek, fi mu téyee noonu rek moom la téye. Ada Fass di rukk ci kanam gi rek. Wax dëgg Yàlla mu may ko ko nag. Il faut mbër yi di entraîner boxe, di ci am solo. Mbër mën nga entraîner judo, entraîner karaté et tout. Ni ngay daane la mën na nekk karaté, ni ngay daane la mën na nekk boxe, mooy dóor mu daanu. Yëpp mbër war na ko jàng. Mais Liss, il est fautif, parce que warta jàpp yére Ada Fass rek, Ada Fass di dóor rek. Bu ko defee noonu rek Ada Fass mën na ko daan. Bu ko defee noonu rek Ada Fass mën na ko daan. Te Ada Fass bu ko daanee mu wayadi. Donte kon Ada Fass champion la, jàmbaar la, bëri na fi lu ne, mais Ada Fass dafa am fu mu jógee fu naqari. Te bu daanee Liss rek, ci kàttanu Yàlla dina am lu neex. Liss aussi am na tam fu mu jógee, parce que Liss sa yaram bi dafa bari trop. Bul wane ne yaa ngi am xaalis rek yaa ngi lekk. Non, non, demal entraîner. Am na mbër yu am. Non, non, baaxul, yaramam bi baaxul, dafa ëpp. Bu caaxaane Ada Fass mën na ko daan, parce que Ada Fass yaram bi yem na, yon na yar na yaramu sportif. Mais Liss temps yi ni mu mel dafa ëpp, yaramam dafa ëpp, dafa bari, na ko wàññi.
Indi loolu pour Ada Fass bañ ko
Non, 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 bañ a wax bu doon loolu Tapha Tine, Balla Gaye du ko jaxase ba pare daan ko. Loolu ah ay yaram nii existé wul ci ay lamb de pata da bata ba patawee dañ lay daan rek. Loolu si kenn ndax yore yaramu mbër daal sec moo ma gënaloon ci Liss Ndiago. Ñaar yooyu nag du ma ci prédire, parce que du làmb ju ndaw sax, làmb la, ndax pression bi rëy na. Mais wallahi Yàlla xam na ko, Yàlla wanuma ci dara.
Démb seetaan nga face to face Balla Gaye ak Siteu?
Démb nag yëguma ko woon, parce que man fan yii yëpp dama demoon voyage, après ma sonn, ñëw rek di nelaw rek, dama sonnoon vraiment ba taluma sax ci Selbé Ndom TV bi def ci vidéo wax gars yi nañ dem abonné ci Selbé Ndom TV, dinañ ci gis lu ne wàllu toogoog lépp a ngi ci biir. Maanaam démb ci sa sama iPhone laa ko seetaane. Waaw, mu nekk face to face bu tàng. Ah, Balla Gaye oyof na de. Waaw, te li muy tegal Siteu am nañu yaakaar ne dina ko def, ndax Yàlla daf maa njëkk a woon Balla Gaye. Billahi wallahi tallaahi, darajey Seydina Muhammad, darajey laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Balaa Balla Gaye di dem France, wallahi alazim, nii laa gis muy def nii nii, loxo bi nii, mu leel le ne dina kor Siteu, dina kor Siteu te dina ko dóor ay uppercut. Man Selbé maa ko wax, j'assume mes responsabilités. Balaa Balla Gaye di dem France di entraîner ji la ma Yàlla woon Balla Gaye def nii loxo bi. Bu fekkonte ne dafa ni nii la ñu xam ne daf koy dóor, mais nii toujours kor lay doon, kor lay doon dugal, c'est sûr et certain. Ndax man def ma boxe, mais damay seetaan boxe. Bu fekkonte ne lu muy dóor la ci kanam nii lay def, mais tôt ou tard xaw ma benn dóor lay doon, xaw ma ñaar, mais Balla Gaye dina kor Siteu. Billahi wallahi tallahi, loolu laa gis. Yàlla def ma jékkiwaat gisaat Balla Gaye mu génne seen kër Géejawaay di ñëw, am lu mu téye ci loxo bi, def tent bu weex. Loolu Yàlla won na ma ko, mais seen signature xam nga ne du yomb, ndax Balla dina fexe nu mu génnee xolu Siteu, Siteu aussi dina fexe nu mu génnee xolu Balla. Ñaari mbër la nag, kii doon séeréer. Su nekkoon faral rek, Siteu laa war a faral, parce que man séeréer laa. Selbe ñaadama njéeme tungaan joomaay. Waaw, Selbe mooy sama tur, ñaadama njéeme tungaan joomaay mooy dàkkantal bi. Voilà, turu séeréer vrai la. Di ngay gis Selbe ordinaire bëriwul, maanaam ci séeréer moom la ëppee. Voilà, bu nekkoon faral rek moom lay faral, mais ndax li mu nekk séeréer, mais Yàlla nekkul séeréer, Yàlla du njaago. Su ma neexee sax ma ne Yàlla séeréer la, parce que damay ràcc jëmale ci sama kanam. Kenn ku nekk rek, doomu aadama bu ne boo yoboo ràcc rek jëmale ci sa wet, te ne Yàlla mi ngi ci sama wet. Waaw, loolu rek moom la. Mais signature démb bi moom, yee, signature démb bi neex na. Face to face bi démb maanaam neex na. Ñoom ñaar amul fenn fu ñuy taxawee foo xam ne du neex. Waaw, tout le temps ñoom fi ñuy taxawee day neex. Waaw, parce que kii day indi lii, kii indi lii, kii ne ko màggatum loolee nga, magum loolee nga, kenn ko da ngay ëf. Waaw, fan yi, waaw, fan yi dugal nañu benn vidéo Siteu boo xam ne dafa kolu, bu njëkk ba la. Bu njëkk, est-ce que nekkul 2010? Yaakaar naa 2010 la woon, mu kii benn kol, mais ñu bëri ñu ngi koy tuumaal ne boobu day gens. Waaw, ñu bëri, man maa ngi vidéo bi boobu yàgg na, xale la, xëy na yëfi xale la woon rek, mais léegi Siteu màgg na tamit. Yàlla won na ma tam leneen, Balla Gaye dafa toog nii di xool ñaata heure, fekk nekkul jàkkaarloo bu mu xeeb combat Siteu. Ni ma ko gisee, dafa mel ni Tapha Tine dafay jëlaat revanche, waaye Balla mi ngi yore portable am di xool ni portable bi ba xam ndax ñaata minute lay bëree ak Tapha Tine. Sûrement xam naa ne incha Allah tôt ou tard dina am revanche. Tapha Tine Balla Gaye dinañ bëriwaat, loolu moom Yàlla won na ma ko. Mooy làmb ji, làmb ju neex lay doon. Balla Gaye bu mu ko sàggane, Siteu bu mu ko sàggane. C'est su ma kii rek ma ne coupe du monde la, ndax tey ji Siteu bu Balla Gaye juumee ba mu daan ko rek, dina am naqar boo xam ne du ko amat, ndax Siteu li ko ñor. Déggoo li ma la, pour man ni ma gisagum nii, Balla Gaye laa gisagum, parce que Balla Gaye laa gisagum, gisagum a Siteu. Balla Gaye laa gis mu téye, même bu ko Siteu daanee aussi, ñaanuma ko Yàlla, ndax Balla Gaye mooy sama mbër, nëbbuma ko tey, nëbbuma ko suba, nëbbuma ko ginnaaw suba. Yàlla moo ma natt ci moom, Yàlla moo ma natt ci Balla. Waaw, nit ki booy wax sax waroo am fenn fooy far, mais Siteu ceeb la rek, Siteu ceeb la, dañ koy kii nii incha Allah. Siteu ceeb la, duma wax nag ban façon ceeb la. Siteu bi yoon.
Ceeb bu sew bi la wala
Ceeb bu sew la.
Macha Allah, Tata Selbé, du ñu jeexal aussi te waxuñu ci li nga xamante ne nii ci lañ nekk, muy nawet bi. Nawet bi daan nga génn nag nga wax yenn sarax pour nit yi mën ko def, parce que nawet xam nañ ne li ci nekk dafa bëri. Yan sarax nga joxe ci nawet bi?
Maanaam xam nga Yàlla moom bu ne kun rek, lii nii dina am rek, dina am. Ñun moom Dakar gis ñu ndox, mais yeneen dëkk yi maanaam ñu ngi am ndox, ñu ngi am ndox, tubaarikallah. Ah, pour l'instant nag bi yoon ren ji kon fàttalikoo ma li ma ci Yàlla woon, ndax yenn saa yi da ngay.